Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ci ëtt bi di la nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di indi beneen wasiya boo xam ni mi ngi tudd wasiyatun li cheikhi almadina Muhammad. Bismillahi rahmaani rahim. Minni ila cheikhi madinata Muhammadin salaamun taamun wa ikraamun am. Amma baad, fa inna hada huwa aljawaabu almufiidu inda Allahi taala wa inda rasulihi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, sëriñ bi mi ngi koy wax cheikhul madina bi Muhammad ni ko maa ngi lay xamal ni yaalam ayyuhal ax, ey yow sama mbokk, anna hada zamanu wa zamanu sukut. Ma di la xamal ni jamono jii ñu toll nag dëgg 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 mooy jamonoy noppi, wal luzumi fil buyut, ak tamit sax ci biir kër yi. Kon nag nga dégg ni xoolal ban jamono la sëriñ bi bindoon kii di ko wax wax ji. Xoolal nag ñu nag tey ñun demee nekk lii. Kon nga xam ne li may wax ni Alquran di jëfandikoo day jàkkaarloog yow di wax, waaye ñépp ñu ñëw ba di làngoo ba di sàngoog suuf ci biir wax jooja ca lan bokk, ñu war kaa jël muy seen njariñ. Kon nag maa ngi leen di dénk na ngeen téye seen gémmiñ, ndax ci jamonoy noppi ci lan nekk. Ndax kat wax na feneen ni law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukuutu zahaban. Bu fekkente ni bi daal dañ doon atte wax ak noppi, ñu ni wax de xaalis la, kon jàppal ne noppi su boobaa mooy nekk or. Kon nag nit ki waruta wax lu dul bu laajee mu wax, waaye ak ñam war a waxal, waaye ak fam ko war a waxe, waaye nag ak nam ko war a waxe. Waaye daal li gën mooy gàttal saw làmmiñ ak tamit jekki ci biir kër yi, ndax bariwaana kat luy xew nit ki yoru làmmiñam di wax ak solu dang lam nag di wër fu ci ne mun leen naam daraame. Kon nga gis ni jamono tey mbedd mi li ci xew li ko waral rek mooy ñàkk toog ci jotaay yi. Jotaay yi biir kër yi nag mooy jotaay yi nga xamante ni bi dafay am njariñ. Ma di la dénk ni war rida bi duni xuut, waaye ngërëm loo xam ne nag danga koy am ca bokkul ak tibbub sex, mooy ki téye làmmiñam di tudd Yàlla, toog ci biir këram ci njabootam ak jullit ñi. Kon nan jàpp ni lépp luñ fa jële rek ngërëmal sunu boroom lay doon. Moo tax feneen mi ngi doon wax ni maa ngi leen di dénk bu leen jekkaale mukk lu dul foo xamante ni bi danga fa jokkoo ci diine ak lu la jariñ ci àdduna. Wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanan murad. Kon nag toog ci biir kër yi tamit téye soo làmmiñ tekkiwul ne nag fas ko rek, déedéet, ndax waxtaan ak njaboot gi lu leen di jariñ lu am solo la, dana taxit xam ci ñoom ci lu nu nekk, ndax loolu lépp yow sa warteef la. Ca la ngay wax ak ñoom it mu doon wax ju leen di amal njariñ. Lu dul loolu mën naa jur leneen. Toog ak ñoom ci biir kër gi tekkiwul ne du ndoxi soxla, Tekkiwul ne du ndox ak mbokk, tekkiwul ne du ndoxi leneen, waaye déet, lam cay tere rek mooy dox ku amul njëriñ ak wax ju amul njëriñ ak sàkku ngërëm ci loo xam ni fu amul ngërëm la. Ma di la dénk, bu laaj mukk loo xam ne suñ la ko tontoo du la amal njëriñ. Fala tasal baada su'alika amma laa yaani. Ndax kat loo mën a laaj lu mu bari bari cib laaj nag, balaa laaj di neex lan lay tontu, tontu la am njëriñ. Kon nag ma lay dénk, saa boo demee bay laaj kenn ngir mu tontu la ci lum lay jox wala mu tontu la ci lum lay wax, na nga nekk ba laaj ko jar, ndax bu laaj jotee soo laajee suñ la joxee mu amal la njëriñ. Maa ngi leen di dénk, wajtahid fii ma yurdillaha tabaraka wa taala. Maa ngi lay dénk na nga góorgóorlu nag ca def sa yitte, ca farlu ci faw ci lépp loo xamante ne bi day tax nga am ngërëmal Yàlla, wa yurdi rasulahu sallallahu alayhi wa sallam, ak taxit tax nga am ngërëmal sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag looy sonn, looy dox, looy wër, looy wut, looy sàkku, lu mu mën a doon, na doon loo xam ni saa boo ca jotee mu doon lu sunu boroom gërëm, doon lu yonent bi gërëm. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. May wax ak yow, yow sama mbokk nag, ci ñaari bayit yii nga xam ne moo gën ci yow àdduna, moo gën ci yow it àllaaxira. Mooy yaari bayit yi lan? Laajim shukura man yuzidu shakira. Ma di la dénk na nga taqoo ak noppi. Noppi gi nag mooy sant sunu boroom. Na nga takkoo nag ak sant sunu boroom su fekkente ni bi bëgg nga dolli. Lu tax sunu boroom ne na ku sant ma dolli la, waaye nag ku santul nit it du sant Yàlla, waaye ku santul tuuteet du sant lu bari. Kon nag soo bëggee ndolleenu yiw, na nga dëkke nag sant sunu boroom su fekkente ni bi bëgg nga ndonne li gën ci yow, ndax mooy kiy dolli cay joxe te mooy kiy yoo sant. Mu ne nag soo nekkee ci loolu nag sunu boroom dana la dottil ay yiw, waaye nag it dana la figal, fegal la ci leneen nag lu dul noonu. Ma di la dénk badi al ardi wa samay abudu, na nga jaamu nag ki nga xamante ni bi mooy fi indi asamaan ak suuf, waaye nag ibaadatan jaamu goo xam ne taatika bin nama, jaam gi nga koy jaamu ca nangu ko ca yëg ko ca dara taxul mu indi fi lu dul loolu, taatika nag dañ la dikkal ak yokkute rek. Ndax kat ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la, ca ku nekk ci lim bëgg mu nekkal la ci li mu bëgg, ku nekk ci moom nag mu ne ci yow, waaye ku ne ci leneen nag mu bàyyi la ak leneen. Kon nag mbokk yi, lii mooy ndénkaan li nga xam ne sëriñ bi dénkoon na ko Cheikhul Madina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nan ko bàyyi xel bu baax ci ndénkaan yooyu, ndax sunu defaru teeg ëllëg ma nga ci biir loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.